Li gën a fës ci yéenekaay yi, moom lañ leen di dégtal.
Lu gën a fës ci yéenekaay yi, Mouhamed Ndiaye, ci alxames ci.
L'Observateur la ñu koy dooree. Waxtaan la xëy séq ak Pape Moussa Thior, expert en santé publique. Interview choc la ko L'Observateur tuddee. Moom Pape Moussa Thior nee na dañuy tiital askan wi, waaye gisu fi lu fi jar tiit ak jaaxle ci coronavirus bi. Nee na it am cas communautaire du forcément rek mbir mu bon. Leneen loolu it wax na ko waa L'Observateur, mi ngi fi bokk na ci li mu ragal ca la xew ca Europe, Chine, ndax kon mën naa yegg ba ci ñuy indi ay couvre-feu wala di tëj l'école yeeg lu ni mel. Loolee daal da koo jaaxal moom Pape Moussa Thior. L'Observateur dikk naa ñun ci wàllu éducation nationale, détail yu lu aju ci rentrée bi. Ñu ne 2 fan ci weeru juin ci la ñuy delluwaat ca l'école ya. Ana dogal bi ñu jël fees ko teg? Yéenekaay bi dikkaat na ci. Nee na ñu it feetu 1er mai gi suba la, waaye fête du am, doléance du am. L'Observateur moo bind loolu. Lu doy war, benn jaaykatu bitig boo xamante ne ji kon dañ ko fekk mu faatu. Ñu baree bari nag di njoxtu ne coronavirus bàjjo bi moo fa jaar. Soleil national dikk ak ñun ci élèves yi mu ne 2 fan ci weeru juin ca lañ leen jàppal ngir ñu dellu kon ca l'école yi jàngi. Président de la République moo jël dogal bi démb ca ndajam conseil des ministres. Enquête dina kay ñëw ak ñun ci koppar yi nga xam ne baaxee nañu ko muudu doomi Sénégal yi ci bitim réew. Nee na ña fare foofee kon daal am na ci ñoo xamante ne ña ngi koy rafetlu, waaye am na ci ñoo xam ne safaan wala ñu wax. Le Quotidien dikk ak ñun ci Covid 19 beek lu mu jur ne loraange bokk na ci ren 1er mai de su ko fi feete, cahier de doléance, cahier de mesure lay doon. La Sénégal dikk ak ñun ci njiitu réew mi Macky Sall ak ñëggi-ñëggi xol ju mu amee ci comportement yenn ci Sénégalais yi ba tax muy lawal jàngoro ji ci réew mi, mu di mbiri transport interurbain, barab yu jënd ak jaay ak espace public yi, matuwaay ya ca war jëluñu ko. Moo tax yéenekaay bi nee nañu Macky génnee na yat wi. Grand Place ñëw ak ñun ci crise sanitaire bi am ci réew mi ak tolluwaayu Sénégal ci kam. Nee na ndax Covid 19 yóbbuñu ba ñu yegg war a yegg kon ci gouvernement d'union nationale. Libération ñëw ak ñun ci déclaration bu bàyyee ko ci Ibrahima Sène. Moom dafa amoon coronavirus, ñu faj ko ba mu wér, ma nga entré woon ca centre Daaru Marnaan. Démb nag la génn. Na mu dund ak la mu ko dundee mi ngi koy nittali ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Libération. Source A dikk ak ñun ci moomi le mbir koo xamante ne ji dañ koo testé positif, dañ ko woo téléphone ñoom, moom ma nga ñuy faj ci centre Daaru Marnaan. La muy dund kon mi ngi koy nittali ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Source A. Vox Populi dikk ak ñun ci mesure yoo xam ne jël nañu ko ngir ñu jàddu yoon ñu daat leen di teg ci yoon. Nee na Macky Sall nee na nañu kon rëq ndiggi ñi deful li ñu leen sant. Tribune dikk ak ñun ci zel yi ñuy jaay te am ca yoo xamante ne ji baaxul, ay loraange lay jur. Yooye kon la xëy di gëstu di ñu wax ya ca nekk ak ya ca bon. Te moo ñu ñëw ak ñun ci marché bi jëm ci aide alimentaire bi. Gis na ne Macky Sall da caa gën a beral loxo ñii di affairiste yi, sàggane industriel yi nekk ci réew mi. Les Échos dikk ak ñun ci ñaari mbir, bokk na ci mbirum licence de pêche bi mujj ci tribunal, Alioune Ndoye di sàkku ci Le Témoin ñu fay ko genn wàllu milliard. Dikk naa ñu nit ca Petrosen ak coow lu rëy la fa am. Nee nañu Makhtar Cissé bokk na ci ki ko sooke. Record dikk ak ñun ci Kalidou Koulibaly mi ñu xëccoo ci Angleterre. Nee na jamono ji ñu bëri bëgg nañu ko. Record a wax loole, bokk na ci José Mourinho, bokk na ci ñi bëgg Kalidou Koulibaly ñëw football sil ko. Stade moom it di ko dëggal, xëy ñu xamal ne Angleterre sukk nañu ci tànki Kalidou Koulibaly, ku nekk nga koy yóotu. Tottenham ci la bokk, Everton ci la bokk, Manchester United ak Newcastle ñoo jiitu woon. Ñu jeexale ak wàllu lamb, sunu lamb dikk ak ñun ci kàddu yoo xamante ne ji daal mi ngi jugee ci Thierno Gueye jëm ci Boy Niang 2. Nee na dafay yàkkamtee gis Balla Gaye 2 mu maanaam mu duma yenn mbëri fal nañ ko tekkee noone, mu duma yenn mbër yi balballu ci kawam.
Jërëjëf.